Xamante ni le 13 avril incha allah ñoom ñoo war a laale. Aca le PDG mi ngi fi, Tafa Mbengue, mais ñu jox ñaari mbër yi pare wala bala ñoo jox PDG. Aca.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yenent bi, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi rafetlu ñëpp seen teewaay. Juste que ay message de rappel di ndokkale suñu force de défense et de sécurité yi ci bés bi nga xamante ne jóge nañ ci démb, di rafetlu seen taxawaay, di leen wax ni tam liggéey bi rafet na. Sama classe gu mel ni man nga xamante ne fu ñuy génne dañuy fàtte seeni pièces, baax na ngi léeg-léeg nga leen di rappeler à l'ordre, comme ça ñu mën di ci bàyyi xel. FDS yi, wax dëgg fa Yàlla, seen taxawaay rafet na te kontaan nañ ci. Beneen bi ñu ciy teg mooy ku mel ni tey Nabou Yadane, man sax dama la mere, dama ne woon du ma wax ci yow, parce que yow ba ñuy tëgg làmb mardi ak mercredi ba muy metti nga nekkoon ak ñun stade Iba Mar Diop. Bu la neexee nag mun nga ñëw bañ a xàmmee, loolu moom mun nañ la koo nangul, mais yow ci ñun nga bokk, yow waroo xaar ñu lay woo. Nee naa Fallou Ndiaye sax, man boo gisee làmb bu daan am Iba Mar du ma bëgg dugg ci biir stade bi, Nabou tax, ndax damay bëgg a bëre, ndax su woyee bëre doo ngay nekk sama yaram bi. Kon yow ci ñun nga bokk, del ñëw. Beneen bi soob message la bu may lancé mbër yi. Mbër yi bu ñu leen indee signature, dañ leen indi pour ñuy wax. Wax lañ leen fi indee, indi wuñu leen fi pour ngeen bëre. Wax ji nag, wax dëgg fa Yàlla, dañ ko war a wax te mu ànd ak teggin. Loolu dong lañ leen sant fii, wax moo leen fi indi. Kon ku fi ñëw ne wax indi wuñu fi, da ngay nax sa bopp. Làmba ja biir stade la, bu ngeen bëggee bëri ngeen bàyyi ba yegg stade soog a bëre. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi rafetlu teewaay bi, di kontaan ci ñëpp, di wax ni yéen miin ngeen waa Ndiaye Production. Saa ñu ñëwee seen mbégte la, te saa ñu ñëwee dañ leen di bëggal, ndax loolu lañ séq ak yéen. Léegi nag bu 13 incha allah ñu ngi leen di jox rendez-vous, yéen ñëpp ngeen ñëw, ñu bëggal leen, jox leen ndéwénal, li des ñu dencal leen ko ba le 13 juillet incha allah.
Looy wax pare bi aussi?
Waaw, parrain bi di rafetlu teewaayam. Wax dëgg fa Yàlla, di suñu nit ku baax, di nit koo xamante ne dañ ko xam ci social, xam ko ci jàmm ak salaam, xam ni muy taxawee, xam dayoom. Moo tax ñu jël drapeau bi, xalaatuñ ci kenn lu dul jagleel ko ko moom. Wax dëgg fa Yàlla, di kontaan ci moom lool, di rafetlu teewaayam tamit. Waaye di wax tam ñaari mbër yi wane nañ exemple boo xamante ne man wax dëgg fa Yàlla daf ma jaaxal, parce que Anaconda bi mu dugg see fekk na Mame Balla toog, mu ñëw fekk fu mu toog jox ko loxo, te loolu rek dafa rafet. Bu ko neexoon naan affaire de mystique, affaire de nangam ak sàngam, loolu la ñuy xaar ci mbër mu mag, nga joxe un bon exemple. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ ci ñoom te rafetlu wax dëgg Yàlla taxawaay bi.
Billet yi,
Waaw, billet yi moom, yow Ndiaye Production xam nga leen, billet yi mettiwul, 2000 la, 5000, loolu yëpp pour jox gars yi ndéwénal rek. Ñëw leen ñu foo kafre, li ci des ñu bàyyi ko loxo suñu borom.
sponsor.
Waaw, sponsor yi moom defe naa gars yi wax nañ ci waxaat ci, te defe naa ne bu dul ñoom lañu fa ñu bëgg a yegg duñ fa mën a yegg, wala lañ bëgg a def duñ ko mën a def. Astafurlah, dama juum, 3000 la ñu bëgg a def duñ ko mën a def. Ku ci mel ni tey Jador di suñu grand Aziz, wax dëgg fa Yàlla taxawaayam ku ne xam na ko. Wax dëgg fa Yàlla, lépp lu ñu ne ma nga ca, lu ñu nekkul nekku ca. Kandji di suñu frère, mu nekk koo xamante ne dañoo yàgg lool depuis stade Iba Mar. Li may wax nii peut-être ay xaadim yi dañ ko xam wala yéen, ndax jamono ba muy métti ñuy tëgg ay làmb mardi ak mercredi, wax dëgg fa Yàlla métti woon na lool, te ñoom ñi ngi woon taxaw. Kon ñooñu tey bu ñu ñëwee fekk si waat ñu, wax dëgg fa Yàlla seen wareef dong lañ def. Ku ci mel ni Catalina tamit yàgg naa joxe ay seede ci moom, moom it ci jamonoy mardi mercredi, te làmb mardi mercredi ku ko dégg xam ni xaw ma xew lañ koy wax, xaw ma lu mu doon. Wax dëgg fa Yàlla metti woon na lool, te ñoom ñi ngi woon taxaw. Kon tey bu ñu ñëwee gunge si waat ñu, wax dëgg fa Yàlla seen devoir dong lañ def, ñu koy rafetlu loolu, di ci kontaan bu baax a baax.
Jërëjëf. Aca Abdou, bu ko defee sama papa Thiam
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu assistance bi fi teew yëpp, di nuyu képp ku fi teew, di nuyu waa Ndiaye Production yëpp. Di wax ne bu ma fi teewee nii dama fay teewal Ndiaye Production. Yow moo tax dañ ci xam dara ndax ñoo bokk nekk Ndiaye Production. Kon Fallou rek moo nu fi indi ak Ndiaye Production. Xanaa kay di kontaan ci lii Fallou taxawal, di ñaanal Fallou bis bi am réussite totale, ñëpp ñëw, teel a ñëw nag, parce que Fallou moo woote, te Fallou bu wootee li muy def ñëpp xam na ko. Xam nga ñaar ñii ku leen boole ak li ñu jaayee bee yi, nga xam ne Fallou bëgg na cee jàpp, bëgg na làmb lool, nañ ko jàppale, nañ ko dooleel. Fallou bëgg na làmb, bëgg na jàppale xale yëpp, moo leen yéegal. Tey xale boo gis fii mu nekk fii di bëre combat bu ci kaw, Fallou moo ko indi, moo ko yéegal. Kon ñu ngi koy ñaanal affaire yi yokku dem ca kanam. Duñ guddal quoi, parce que temps baa ngi jeex. Jox suñu père Thiam, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ayca kon nag gars yi ñu ngi ci cëppaandaw gi, ñaari mbëri gars yi leen sekk ma nii, gars yi taxaw sama ginnaaw.
Sama yandi ganjaay doole.
Mën naa ne de. Ayca.
Yaa bari.
Waaw.
Samba yandi ganjaay bar doole, mana yow yaa bari doole. Ñaari doomi yaay booy, ñaari doomi yaay.
Kaa leen jege leen ma. Combat bi nag gars yi dafa nekk combat boo xam ne combat bu doy waar la. Parce que kii nee na ay moromam yi nekk ci làmb ñimewuñu ko. Moo tax grand frère yi nga xamante bi ni dañoo am doole te nekk ci yoon, ñooñu la bëgg a jël wane boppam ba keroog muy sës ci kaw. Yaakaar naa ne nag loolu moo waral mu jóge ci Boy Sey 2 teg ci Marley 2 beneen adversaire bu gën a tàng. Jóge ci loolu ñu ne Mame Balla fi nekk. Mame Balla ne ko sa ménagère ñeme na ma yow, waaye yow mbër mi ñeme woo ma. Mbër mi dégg loolu nag def jikkoy mbër, ne ko kaay ma noppal la. Ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali, tëjal bunt bi du leen boole. Moo tax Fatma Dia tamit jox ma micro yi ma fas yéene leen a jaxase. Waaye kii ci sama gauche di Mame Balla, bépp xale bu fi nekk di balballu, saa bu ngeen nee runkum daje say mbokk lëng la nga ñibbi. Moom ak Caatu Yaraax bi mu koy daan fii matul une minute. Moom ak Tafa Mbër bi mu koy daan matul une minute. Yenn moroomam yi bi mu leen di daan matul loolu. Moussa Ndoye ba muy toll ci ay guddeem la ne coppet tànkam daal di koy bëtt senn ko, mu awu loxo ba mboot ko jolal ne ko nañ dem. Foofu la turu top 5 bi jógee. Jëli naa Mame Balla nag mu ne la Anaconda, mu ne boo taxawee 30 secondes mu duma la daan la. Encore Géejawaay ak Parcelles ba tey derby bi di continuer. Mame Balla maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la ziar ba tey yaa ngi ree parce que mbër bu amee confiance am doole day gën a ñeme adversaire am. Maa ngi lay bëgg.
Waaw Mamadou, maa ngi lay nuyu bu baax di la fay. Waaw, di nuyu waa salle bi ñu fi nekk ñëpp, di ko teg ci loxoy CNG comme ñoo coiffé làmb ji.
Xoolal caméra yi.
Waaw, di ko teg ci loxoy CNG bu baax a baax, di nuyu waa équipe bu Ndiaye Production bu baax a baax, di nuyu waa kër Papa Seck yi bu baax a baax, moo loolu quoi. Di nuyu sama mbokk journaliste yi, di nuyu waa axlu lamb yëpp, di nuyu Géejawaay gi ma jógee, marché bees, Thiaroye, Yëmbal, Malika, benn baraak yëpp maa leen nuyu, ak waa Gadaay yëpp, ak sama mbokk Saloum Saloum maa leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Touba fa ma jàngee bu baax a baax, di nuyu waa écurie Walfadjri, di nuyu X9 moom laa dal ak ñoom Dame Junior moo loolu quoi. Benn instant nii di nuyu Père Goro ak G, di nuyu ñëpp, di nuyu sama adversaire bu baax a baax, di nuyu waa Parcelles bu baax a baax, moo loolu ba ci kanam.
Aïcha ana jomalees bi, maa ngi lay bëgg bu baax di la ziar.
Oui, auzu billah, bismillah, ina woon yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gàcce ngalaama si Amadou Kara Mbacké Noreyni, borom daar Noreyni, suñu wasila, yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, di wax bañ sant yàlla, ñuy julli si yonent bu baax a baax a baax, di sant suñuy ñaari waajur. Waaw, di leen ñaanal gudd fan, di ko ñaanal waajur yëpp, di nuyu assistance bi nekk fi yëpp, di nuyu suñuy père yi fi nekk, waa CNG, di si jiital père Thiam, commandant Thioune. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Di wax pogole séeréer mais simna nuun, xoya nuun no combat ne mi fo Mame Balla Cissé le 13 avril o dimanche ne garata. Mais xoya nuun a paax, lemba nuun mi o séeréer o refum nu yafuwa. Waaw, kam bug nu damtaamo a paax a paax, mi kam war ref roi des arènes. Saɗa mi waagami maafir. Kon ke yoqna te nu ñaananaam mi o ndeɓ nuun refum, o ndaan nuun, o ɓiy nuun. Mais xoya nuun a paax a paax. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba.
Man de am naa mbetteel tey. Séeréer bi jaaxal
Waaw, ku jàq Fallou ngay woo, man maa ngi woo sëñ Fallou, man maa ngi Dakar, sëñ Fallou may ma ndam.
faaw nga woote. Ok, ñu jublu ci combat bi. Keroog jëli naa ko, war laa jël, mu dig la 30 secondes lu la mbër mësul dig. Te ay adversaire yu coriace jaar nañ fi comme moom, mu dig la 30 secondes war la cee duma, war la cee daan Mame Balla.
Modou, lamb ji liñ ciy wax bariwul.
Waaw dof.
Kii suma rakk la, kii suma rakk la.
Ah, xoolal xoolal fii, waaw.
Lamb ji jaay na boppam ba pare. Moom ni muy bëri bu mu changé dara, man ni may bëri du ma changé dara.
Ah, taxawal taxawal, may ma ñëw. Da ngay changé wala doo changé?
Non, ndox du bàyyi yoonam, ndox du bàyyi yoonam, mooy loolu.
Ndox ca yomb.
Mais yaa ma ne woon ma ne la te neetatoo man nekkuma si quoi si làmb ji. Man fulla ak fayda laay def si làmb, parce que làmb dafa ma yàqal lu bari, ñu bëri topp sama ginnaaw, ma doon dund lu ne, sëriñ bi récupéré ma, gars yi taxaw wax ak man ne ma dama dund làmb. Waaw, kon yenn business yi may gis muy daw ak yooyu yëpp, man du ma si fekk si kenn, parce que daa am loo xam ne ma ko weesu, dootuma si dellu. Man Baye Fall laa, Baye Daar laa, yar ak teggin kese.
Ok, la nga ko diggoon 30 secondes yaa ngi ci bu taxawee.
Bu taxawee incha allah, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko incha allah.
Non, loolu duma ko laal nag Mame Balla, lii duma ko laal.
Question bi daa gudd li ñu la tontu. Benn question nga posé, ñu tontu la cinq questions.
Waa ayca.
Moom li mu nekkoon, li muy bëri bu mu ci bàyyi dara, man du ma ci bàyyi dara.
Waaw, nee na du ci jóg.
Kon 30 secondes day bëri, 15 secondes, 15 secondes, 30 yaa bëri.
15 secondes, 30 yi daa bëri. Non, nee na wàññi 15.
Non, bu xeexee si gàttal ma dóor ko mu daanu.
Dee taxawal àggaguñ ci bëre bi.
Dama ne 15 secondes, 15 secondes, xeex xaj na si, bëri xaj na si.
Jaaga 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 dóor.
En tout cas bu mu arrière mètre, bu mu arrière mètre.
Non, sakk na la sa poos, kii du daw.
Waaw, man loolu bi ñu ma xamee dama mos a daw.
Non, maa ngi ñëw ci yow, sakk na la sa poos, waxal rek.
Modou, kii xam naa ko, mbër la, man mbër laa.
Waaw waaw.
Man mi ko jël xam naa li ma jël, moom mi ma jël xam na li mu jël.
Lamb ji arbitre yi jaru sax moo loolu. Arbitre yi mën nañoo siffler rek taxaw ne maa moom ñooy bëre, ñooy àtte suñu bopp, naa ko daan jël bu rëy incha Allah rabbi.
Lu mu mas a wax nag def na ko de.
Waaw, pour mu naan ay na taxaw dëggal boppam di ko wax foofu ne ko sangu mbott yàq ndox la. Man ay taxawal moom moo ko kenn wax. Man xaw ma arrière, mënu ma ko sax. Suñ ma ko digaloon sax mënu ma ko. Man du ma arrière góor yàlla, wóor na maam Thierno Ibra Faty. Su ma la arrière pas yàlla nga ma daan. Man du ma arrière.
Moom mi Mame Balla, kaay kaay, ana ñëwal.
Wóor na borom daaru, du ma la arrière benn pas.
Ayca bismillah, waxtaane leen.
Champion naa la daan jël bu set wecc, wax naa la.
Kenn doo daan kenn.
Nee naa la boo xeexee dama lay duma, boo bëree dama lay daan. Kañ laa la ko commencé wax?
Doo xeex ak man.
Premier face à face la ko wax, Fatma Dia moo ko dirigé woon, nga toog ma toog, sama encadrement toog, sa ménagère toog, man la sëñ bi nangul naa la lépp ci làmb, mais boo bëree naa la daan, boo xeexee naa la duma, n'est-ce pas?
Incha allah naa, incha allah rabbi naa la feeñal.
Tey maa la koy waxaat.
Waaw, bu soobee yàlla.
Man dama bëgg moo may feeñ.
Naa la feeñal.
Alors xam nga problème bi, wala xam nga ma neex si yow, da nga ne da nga bëgg mbër boo xam ne ni boo ko joxee wecc mu delloo la ko. Man loolu dafay neex. Man giñ naa ne sama diggante ak yow dinañ bëri ba stade bi yëpp jóg taxaw te dinaa la daan jël bu set wecc.
Mame Balla dama lay réeral parce que mbootu Baay Faal bi lay andi pakk caaj borom pakk bi andi ma ay weccet de, dama lay réeral. Barke Maam Seera Faal.
Ana yow bu dee champion nga, bu dee champion nga, amul bataille psychologique, bul nekk gaaga. Mbër bu ko gis mu bëri lii rek nga ne loolu moo nekk si moom. Mbër dara dina nekk si moom loo xam ne benn saa yi contact lay feeñee wala ñu jeg ko fa. Yow doo ngaaka si doo ngaaka.
Mame Balla avant maa bëre, déglu ma, avant maa bëre laa la nangul sa champion sa ndaanaan, mais dama ne la wàllu weccet bi ngay wax, may la mbootu Baay Faal laa lay andi si làmb ji, pakk laa lay andil nga réeral la ndax doo ko sëb.
Boo indee oublié ma wecc la, boo indee CFA ma wecc la, boo indee dollar ma wecc la.
Waaw, moo tax ma ne la ngay dégaame, moo tax ma ne la ngay dégaame. Yow instant bi yaa ngi dégaame parce que si li ma la woo yow yaa ngi wax
Déglu ma la ba moo tax ma dama xam nga moto baax la nga ba mu la xamal ne yow bëre boo indi mun naa la wecc. Kele boo
dama ne la réeral naa la bu yàgg parce que yow fi nga nekk ak fi ma nekk bokkul.
gis am na contre kele, kele boo gis am na contre kele.
Maanaam yow ba déglu ma, dama ne la
Sëñ bi dama ne kele boo gis am na contre kele.
déglu ma, dama ne la dèjà yow nii Baara Mbaye lañ tëgg nga fecc salsa, da ngaa contre temps, yaa ngi contre temps de.
Dama ne xoolal, nañ wax ci wàllu làmb ji ci géew bi, bu ñu wax nañ wax ci wàllu mbër. Yow champion nga, champion nga, nangu naa mais bilaay wala taa maa dàq bëre.
Dama ne la yaa ngi contre temps, yaa ngi contre temps grande parce que maam Jaara Buso ku dàq bëre maa yow, ku bàq bëre maa yow, war na Seex Moodu Kara Noreyni bi ma yaakaar, yàlla na la yàlla may ndam.
Bilaay maa dàq bëre. Bëri nangul naa la champion de, billaay nangul naa champion, yàlla xam naa maa dàq bëre.
Maa la wax ne la baa ngaa bëre man laa la nangul sa champion, mais dama ne la pili fort, pili fort ak fort ñooy bëre.
Mais maa dàq bëre, maa dàq bëre. Champion yow xam nga ne wërsëg moo yemul si làmb, mais yow xam nga ne man fi ma taxaw du sama place.
Yow fort nga doo benn, mais pili fort bi nga dajal.
Bu dee mbër nga rek yow benn instant da ngay gis nit rek doo du nekk sa adversaire, doo gën sax bëri, mais di nga ko nangul li ko yàlla def. Nga gis mbër dina ñëw ci làmb ñëw nekk fi roi des arènes, mais yow xam nga ne yow boo ma nangulee xam nga ne dama bëri ay kele, xam nga ne dama bëri xam-xam bu nekk ci man, moo tax nga nangul ma. Kon yow bi nga ñëwee ba làmb dal la ba nga dam ma, ma nangul la, ma jël la, ba ma la jëlee rek laa nangul xam ne champion nga.
Mame Balla gis nga dañuy déglu booy wax man dama lay déglu. Côté ay affaire la ay fii laa waroon nekk si làmb nekk mu fi, dañoo ne kuy nelaw bañ gome la boo yeewul bañ ko la passé.
Wërsëgu yàlla suñu borom,
Instant bi ni maa yow loolu weesu na quoi.
dama ne wërsëgu yàlla suñu borom.
Olof yi dégguñu wolof.
Nañ déggante rek, nañ dégluwante. Dama ne
Non, dama lay expliquer, mais question boo gis am
Kuy nelaw,
la ñu nga doon bëreel ñëpp naan ay daan naa xale bi, kii moo gën a mel nii, kii moo gën a mel naa, nekkul lu ñuul loo gis si àdduna këriñ la.
kuy nelaw.
Bul jaawale ñax ak mboq mi, ñu yónni la mboq nga dem andi ji ñax bi, da ngay woyee di.
barki démb laa jóge si caatu yaraax, barkaat démb laa jóge si caatu mbër, ci dafa mbër daanoogul woon.
Ñooñu maanaam ñooñu da nga leen war a daan. Man ñi ma daan fàtte naa leen. Man yaa man dama la ne boo dégloo sa interview chaque jour gëmee woo ñi nga daan, man ñi ma daan fàtte naa leen.
Yow dama la mën a daan, yow ci nga bokk, yow ci rangée bi nga bokk. Sama palmarès Anaconda da si bokk, Mamadou Diop day bokk sama day bokk sama palmarès.
Xala Mouhamed Diop laa tudd, Mouhamed Diop, Mamadou Diop da ngaa juum, Mouhamed.
Mamadou non, xam nga da nga ma expliqué.
Mouhamed nga tuddee.
Non, xam nga tax du ma Mouhamed bi gën gi mu def na yow doo ngaa man ndongo daara laa.
Mame Balla damay bëre de.
Modou, yow ndongo daara, Modou ndongo daara nga.
Barke Maam Jaara Buso.
Gën gi mu def kenn du wax si moom du jëm dara. Da ngay AJS da nga naan Mamadou rek bàyyi mu sedd.
Mouhamed laa tudd, Mouhamed.
Ayca nooyi leen, nooyi leen, d'accord, d'accord.
Mamadou rek.
Waa kaay kaay kaay.
Non, Mouhamed
Waa wuy ma, d'accord, d'accord.
Foog nga teg la
E dara mënatu neex. Ayca ayca kaay. Macha Allah. Léegi léegi Fatma wax la kaay.
Non, nañ tàggoo.
Ayca ayca, jox leen, jox leen ñu.
Non, nañ tàggoo.
wallaahi damay bëre ji. Barke Maam Seera Fall damay bëre ji. Du ma négocier sax, man mënu ma ko quoi, daa am loo xam ne man ma ko mënul si àdduna, man mënu ma ko.
kon ñun ñaar ñëpp.
Waaw, man ñi may conseillé sax ma naan demal bëre ji parce que xam nañ ne am loo xam ne mënu ma ko, ay xaaral defal lii, non nekk si yooyu bàyyi.
Li ma
Wala ndaw garaaw nga jox cër nga. Parce que Seex Moodu Bamba. Waaw, mais daanaka mais am.